Man kay waxuma. Man kay waxuma. Man kay waxuma.
Voilà, Farba nee na waxul ah.
Donc mbokk yi, ñoo ko déggandoo.
Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo baax, di leen ziar, j'espère que vous allez bien. Ma daal leen faram fàcce ci kàllaamay ko ci ñaari bataaxal yi nga xam ne tukkee nañu tey ci suba gi. La ca jiitu nag mooy coowal 125 milliards yi. Mbokk yi, ba léegi ma ngay woy ci kanamu yoon. Farbank le kuluna foncier, yàgg naa leen ko wax, sàcc bu du rëcc jarul yàqi nelaw. Ba tax na jàpp leen alxames à midi ci kàttanu Yàlla dana dem fële ca pôle judiciaire financier, jàkkaarloog attakat yi nekk foofu, ñu daal di koy laaj coolu nan la mën a demee ak foo jëlee koppar yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Que ñiy laajte xanaa amul opposition wala opposition amagu fi, dañu yàkkamte rek, ñu ngi ñëw.
Li ñu xam nag mooy ce dossier là, crime économique la. Dossier bi, scandale corruption yi gën a mag ci Afrique la. Ñu pare taxaw pour ni lii dafay leer, parce que tey Alioune Sall ak magam Macky Sall, Yàlla moo leen weer ñu faqastalu. Ndax bu ñuy constater au Sénégal présentement, le grand frère est le président de la République. De manière officieuse, le jeune frère devient le vice-président du Sénégal. Je m'explique. Alioune Sall est le président de l'association des maires du Sénégal, donc il a le pouvoir décentralisé. Alioune Sall est le DG bi nga xam ni moom mooy la CDC, moo ko jiite, la Caisse des dépôts et de consignation, mooy suñu xaalis liquide bu Sénégal, 200 milliards CDC. Mi ngi ci loxo Alioune Sall. Alioune Sall ci mooy actionnaire majoritaire bu Air Sénégal International, maanaam suñu compagnie ñun bi ñu moomal suñu bopp. Alioune Sall mooy décideur presque bi ci gën a mag.
Actionnaire majoritaire nga wax de.
Air Sénégal International, waaw, parce que CDC mooy actionnaire majoritaire, moom mooy représenté CDC foofu. Alioune Sall mooy moom Sahel Aviation. Yaa ngi gis transition li ma lay wax, maanaam le pouvoir central magam moom le pouvoir décentralisé. Maa ngi lay wax ni la banque bi BDK bi nga xamante ni tey Aliou Sall bokk na ci ñi gën a mag ci conseil d'administration bi ñu koy diri.
BDK.
Cent opposition 1%, kooku mën naa opposé ci am réew. Yéen da ngeen war a dem tëdd, ngeen dem toog quoi, te xam ne da ngeen a xewi. Yéen màggati xaraamata njaay, xam ne da ngeen a màggata màggata, xewee xew ba xew. Yéen réew mi ban mooy am ñàkk fayda naan di leen di fal? Amu leen fulla, amu leen fayda. Yow Khalifa Sall, yow moom da ngaa yambare, yow moom da ngaa yambare. Yow waxuñu say wax, yow moom da ngaa mënta jiite dara. May wax Omar Sarr di xuugali ko ci wet gi, keneen ak keneen. Yéen du ngeen ñu may suñu jàmm. Yéen du ngeen ku leen di jël ci réew mi. Aïssata Tall Sall, Aminata Mbengue Ndiaye, yéen da ngeen a mën a liggéey seen bopp sax bay liggéeyal keneen. Yéen amu leen fulla, amu leen fayda. Yàq réew mi moo leen tax a jóg. Waaye xoolal, yéen bu ngeen demaatu élection du ngeen am zéro bi ngeen am. Xam nga 1% ngeen di amoon, bii pas zéro ngeen di am. Ut leen fulla ko fayda seen bopp, waaye ngeen bàyyi ndaw ñi ñu liggéey. Màggat yu bon yi.
Émission Farba Ngom bii nii, gis nga bu yàggee rek enquêteur bu ko fa yàgg, parce que moo fa nekk nar a nekk di limee dossier. Mais Farba Ngom, audition bu nar a gaaw nga nar a gis moom ci boppam. Farba Ngom day ñëw, enquêteur bi day ñëw ne ko nanga ma nangam la lay topp, yaa ko def? Mu ne ko waaw, maa ko def, waaye du man kese, ànd naa ci ak diw ak diw ak diw, jox naa diw ak diw ak diw. Man Farba Ngom ma wóolu naa ko, au moins am naa ci moom confiance, pleine confiance la am ci moom. Mais audition bu nar a gaaw a gaaw a gaaw ngay gis, bu yàggee rek enquêteur yee ko yàggal, billaahi.
Salaamaaleykum waa ma ne patriote yi, Farba Ngom justice tëgg na ko wëndeelu, tëgg na ko wëndeelu. Farba Ngom dañ ne woon jeudi lañ koy woo, mu teg ay sëriñam nag naan sëriñ ci xoolal leen ma jeudi nan lay demee, xaatimal leen ma ko, bu ma waree dem bu ma dem. Ñuy suul ak a suli, di rey béy, di suuli nag, lu nekk ñu nekk ci. Justice tëgg ndayam wëndeelu, tey lay wuy ji à 15 heures. Xam naa ne yëg ngeen ko di 15 heures, xam nga 15 heures moom passé na, ndax damaa yéex a génn. Waaye tout de suite nga Farba Ngom, yow boo demul wuy ji dañ lay fekk fi nga xamoo sax nguur gi, dañ lay fekk fi nga nekk ne coppet sa ndey yóbbu. Ana ñu doon xaru? Yéen ñi ci panel yi, wàcc leen ndeyi panel yi ngeen dem génn manifester, heure de manifestation jot na. Yéen ñi nekkoon France nag di duul ak a fen, aca génn leen doomu saram ndey ñu jël leen teg leen benn koy di amu leen sax ay kayit, kayit rek ndekete jee amu leen ko woon. Doomu xaj yéen yi ngeen sosa da ngeen ko far for ca mbalitu tubaab ba ngeen ko fore. Aca génn leen, Farba day uy ji tey, yëg ngeen ko. Boo leen ko yëgul ma wax leen ko, ngeen toog seen panel yi di duul naan woo nañ ko def nañ ko nii. Farba day dem wuy ji, juste tëgg na ndeyam wëndeelu. Say sëriñ nee leen tey lañ leen woo. Cottu ndeyam, Farba day wuy ji saram day Farba.
Mbooyu sa kanam bu lewet bii nga ñuy saf aloe vera nii, nekkal nit. Xanaa nekkul yaa fi waxoon naa bokk rek jamono bu muy gën a métti da jamono bu ndafa doon rey doomu sénégalais yi, ndafa jamono bu mu doon tëj doomu sénégalais, yaa fi taxaw nga ne naa bokk rek, wala kii di yow kii di ñu.
Ah, nga def sa kanam bu lewet bi, nga mel ni aloe vera. Aloe vera sax moo la gën a saf. Nekkal nit, nga dem toog, jël nga retraite. Nit boo jëlee retraite da ngay am ngor, dem jaamu ji Yàlla, loolooy dëgg. Nga bàyyi sa jikko yi naafek ne yan Sénégalais ñooy jooy, yan yuuxu nga fi dégg, koo dégg muy jooy? Xanaa markatu taat yi toog muy dox, peut-être ñooñu la, mais du ñun. Ñun ñu ngi ci lu ñu nekk, ñu ngi liggéey tey, ñu ngi feyeku, ñu ngi ànd si jub jubal jubanti bi. Bu fekkee nag loolu mooy doxat sa xol bi, bi nga génn wax, sa xol bi dina continuer di doxat, ndax ab mag bu màgget nga. Fii ku fi fen ci penc mi, ñu génnee la, taaj la ci penc mi, yedd la. Fi amul yooyu de, bii du yooyu de. Jub jubal jubanti la ñu wax. Seen fen yi déstabilisé wuñu de. Bilaay wallaay, da leen wax ci xale yu ndaw yi lu ñuy réaliser, ku mel ni Jean Michel, gis ngeen DG bi lu muy def ci terrain bi. Te am nañu fi toog 12 ans, loo leen wax ñu ne la BRT, TER ak kenn xamul. Ñoom seen bilan yëpp Dakar la yem, te Dakar kese nekkul Sénégal. Nekk leen ay nit, ngeen nekk ay mag, jox seen bopp cër. Waxuñu nag bu kenn opposé, mais booy opposé da ngay teg ay argument yi leer. Comprendre nga? Sénégalais yi léegi doxewuñu si naxee mbay de. Nekk leen ay nit fa la yem. Pa mbooy bu fi gënaat wax, ndax jël nga retraite, demal nga jaamu ji Yàlla, loolu lay dëgg. Bul ñàkkal sa bopp fayda si kanamu Sénégalais, ndax ñàkk nga fayda bu yàgg nag, bul yokk dayo bi, voilà.
Am na ay mbese mbese yu ma dégg ñuy wax ci convocation Farba Ngom bi mu war a wuyu ji. Farba Ngom, képp ku koy défendre rek sàcc nga comme moom. Moom moo taxaw ci kanamu Sénégalais yëpp ni sàcc naa, away jël naa, mais daa jàppoon ni jamono boobu du mas a passé ba mu koy wax. Koo xam ne yow sawaay moo taxaw ni sàcc na alalu réew mi, lem li moom la am si ay milliards, bu doon liggéey 30 ans di fayee ko chaque fin de mois 10 millions, mënut a am milliards yooyu. Yow nga ni da nga koy défendre. Waa nit dina la gënal sa bopp, nit dina la gënal sa bopp. Sàcc say milliards fii, ñaata nit ñoo fi nekk, ay boroomi xam-xam, boroomi diplôme, ay jàmbaar, ay liggéeykat, mënuñu woon am liggéey. Ay nit nekkoon fii di fayeeku te liggéeyuñu, ñu daan caxat caxatee alalu réew mi. Ba tey ñii fi nekk nii dañoo am problème parce que fekkuñu fi xaalis, di saboter réew mi comme ça, jaay réew mi yëpp. Yow nga taxaw ni da ngay défendre kenn ku bokk ci ñoom, yor ay milliards te liggéeyu ko fenn. Waa loolu ñun xanaa bëgguñu suñu bopp. Farba ku koy défendre sàcc nga.
Mag bu réew bi Khalifa Sall, gis nañ muy toog ak kuluna yi. Xanaa xam nga Khalifa, yow yaa fi gën a doon grand perdant suñu la gisee ngay toog ak kuluna APR yi. Khalifa Sall, yow fii la waa APR jàppal, jiiñ la xaalis bu bëree bëree bi, ñu ne yow sàcc nga. Tey nga wëlbatiwaat di toog ak waa APR, nga naan dañu boole def front pour FDR, tuddee leen seen bopp FDS. Gis nga Khalifa, amoo benn jom, mag bu naax nga nag. Xam naa nag mag bu réew nga yow, parce que yaa ko wax, ku mu neex nga réew naa bokk rek. Régime bi changé na, dangaa waroon def le tout nga porté waa APR plainte. Xaalis buñ la doon jiiñ, bi ñu la waxoon yow yaa ko sàcc, nga wax fan la ñu jaar ak xaalis bi ak lan nga sàcc, loolu nga waroon def. Ko kulunaa yi ba nga naan dangay def front opposition bi, ñu ngi ñëw doo opposé wu. Ñun mënoo leen fexe ba ñu delluwaat fu ñu jógee woon, duñ ko def. Bàyyi nañ leen, bàyyi nañ leen, magu démb yi duñ fa delluwaat, fu ñu fa jógee duñ fa delluwaat. Yow mi yaa gën a doon grand perdant. Waxee ne nga naan ay bëggoon nañ maa rey si corniche bi, mais ñun suñu yoon nekku ci, laaj ñu la dara. Soo Pape Sané nga taxaw nga ne da ngay def révélation de taille, nga taxaw nga naan ay depuis mois de août 2024 la woon. Bu ndax lan bëgg a yàq der gouvernement bi ak bëgg a yàq der ministres yi. Ay révélation mooy révélation, ban révélation ngay def? Suñu yoon nekku ci. Boo demee jàkkaarloo ak enquêteur bi nga wax ko ñëw lii depuis mois d'août la, liir nañ ko ba pare. Lii mooy lan? Dama xam lan moo tax ngeen bañ gouvernement bi quoi. Lii du dara lu dul mbañeel gouvernement bi. Bu nag ñun ñooy opposition bi ñun. Parce que bu ñu gisee lu leeru, ñun ñooy woo far force lii la leer. Waaw, ñun ñoo koy wax fii. Woo nañu Farba Ngom jeudi si midi lañ ko convoqué. Léegi nag dañuy taxawoon fii di manifester, taxaw leen carrément, ngeen leen Farba Ngom ngeen def barricade, ngeen ne du dem. Bu dee li ngeen di woote wu dëgg la. Ablaye Ndiaye Ngalgou bu ñu ko convoqué ba léegi dafa daw. Ablaye Ndiaye Ngalgou nee na moom moo yore cellule de communication Farba Ngom, gën a bari wax fee noonu la yàmbaree. Convocation lañ ko laal mu daw. Ab njool bi Farba saa instant bu amoon fu mu mënoon daw day daw lakkatu. Woo nañu Farba Ngom jeudi si midi lañ ko oo, jox naa leen heure bi sax. Léegi nag taxaw leen carrément yéen waa APR, encore une fois waa APR, bu leen dugal Fuuta, bu leen dugal benn xeet, APR taxaw leen carrément.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Bougane Gueye Dany, Bougane Gueye Dany, sa gémmiñ gu yaatu gii. Yow Bougane Gueye Dany, yow munoo am jom. Nit day am jom. Bougane Gueye Dany, nit day am jom. Toogati nga ci plateau yi di waxati. Yow Bougane Gueye Dany, yow fii nga wax a wax a wax a wax ba ñu jàpp la, yóbbu la Tamba fu tàng fi, ñu dimbali la, ubbi la, génn la, ñëw. Bi nga ñëwee Nga fàtte datu élection yi, da nga ko fàtte, sa xel jaxasoo complètement, nga fàtte datu élection yi, nga ñàkkaat jom di toogaat ci plateau yi di waxaat. Bougane Gueye Dany, man li mu lay conseil, xam nga mooy lan? Yow, tu n'es pas un politicien, xamoo luy politique. Yow, tu es un chef d'entreprise, da nga yor say entreprise di liggéey, yor sa société di liggéey. Bu doon maa yow, da ngay dem toog, gëm sa bopp, toog. Yàlla suturaal na nga am télé, jël ay employé di liggéey, di leen fay, nga dem continuer ci loolu, def say activité te nga bàyyi politique. Gis nga politique bi nga nekk nii, gis nga bis boo dof dofloo, gis nga Bougane Gueye, yow bis boo dof dofloo, billaay di nga am la métti sa àdduna, di nga rëcc lu bëri, parce que tu n'es pas un politicien. Yow doo politicien, yow xamoo ci politique dara, amoo ci xam-xam. Kon da nga ciy génn, moo gën ngay toog di def erreur. Fu la fekk yaa ngi waxu erreur, di wax waxu musiba, te bu la jàppoon léegi nit ñi commencé naan non, c'est que c'est-à-dire dañ koy jaay doole, c'est que c'est te nit ñi dañuy fàtte ne képp ku ñu kepp jàpp la yóbbu la, ñi dañuy fàtte ne non, kooko def lu tax ñu yóbbu ko, parce que loolu jaay di wax naan nit ñi xamuñu ko tooñ, waaye ku fay loon xam. Tey musiba yi muy tagg yi ngay taxoon di wax, yow Dany, yow bu la jàppul léegi nit ñi commencé naan nañ ko jaay doole, fekk yow yaa tooñ, parce que yaa toog plateau di wax n'importe quoi, loo xam ne maîtriser woo ko, xamoo ko, di sosal, di duul, di fen, di wax n'importe quoi. Balaa ngaa toog plateau di wax, da ngay maîtriser li nga xam, li ngay wax lan la, na nga ko xam. Mais toog ci plateau télé yi, média yi, di fen ak duul, li ngay wax xamoo ci tous, te bu la jàpp léegi di la laaj preuve, doo ko xam, doo ko wax. Yërëm leen seen bopp, yërëm leen seen bopp, waaw, wala yërëm leen seen bopp yi ah.
Salaam salaam sama gars yi, sama abonné yi, nuyu naa leen yéen ñëpp, ku nekk turam ak santam. Ma leen di gërëm bu baax a baax ci abonné yi. Ñu laaj naka suba si, yéen a ngi am jàmm bu baax, naka liggéey bi nag? Mais ma leen di bëggee bu baax a baax a baax abonné yi ma.